Dafa fekk nag mu xam awra yépp, xam taayu awra yépp, xam gàtt bu gàtt beeg bu gudd bi. Bis boo ko takkee, am na ci boo xam ne day des ci boppam. Bu fekkee ne yow yoroo ko, dina ko wëri. Góor gu sérieux, cinq endroits yi te mu bëgg a takk soxna rekk, war na éviter fekk fa soxna su muy takk. Un mooy ci boîte de nuit, jigéen joo xam ne fa lay fréquenter. Yow góor, yow it nga di fa fréquenter, gis ko rek sopp ko, takk ko. Bis boo ko defee, yaa ngi ci tooxi doona, ndax jigéen jooju du dootul nangoo toog ci kër pour sëy, ndax pour moom, comme boîte de nuit tàmm na ko, saa su nekk dafa war a génn. Même soo àndut ak moom, pour moom dafa war a génn ànd ak ay copinam. Léeg-léeg sax jigéen jooju day nekk di tux wala muy naan wala muy tux yàmbaar. Amaana mën na màndi ba nga xam ne ànd ak beneen góor tëdd ak moom, te yow doo ci xam dara. Deuxième mooy salle de sport. Jigéen ñi nga xam ne suñ fay dem dañuy solu solo bu sexy, ay baa yu dang, ay débardeur yu ndaw yoo xam ne seen biir yi ak seen jumbax yépp a ngi ci biti. Yooyu genre jigéen, boo ko takkee, yaa ngi ci erreur, ndax jigéen jooju la koy gën a faral di yóbbu mooy charmer, fexe am far pour dund beneen dund. Te genre boobu noonu, yow mi nga xam ne yaa ko takk, soo dof dofloo, dina seet ku la ëpp xaalis te salle de gym boobu, koo xam ne moo la ëpp force, dënnam moo la gën a musclé, day rëcc di ànd ak moom. Am na ci góor ñu bari ñoo xam ne ñi ngi fay dem. Lan moo leen fa yóbbu? Mooy xool ay jabaru jàmbur, ànd ak ñoom, fas yéene tëdd ak ñoom. Loolu moo leen fa yóbbu. Waaye yow miy góor tey def loolu, bis buñ ko defee sa jabar, bum la metti. Troisième chose, site de rencontre. Su ma ko waxee nag, waxuma pour ñi nga xam ne dañuy ut néegu sëy, fas yéene sëy te Yàlla rek tax. Waaye fa nga xam ne fa la góor ak jigéen di daje, ñuy ànd di dem ay hôtel, di dem ay auberge. Jigéen ñi nga xam ne buñ fa demee ay daggitu yére lañuy sol di jaay seen bopp, ñooñu moo tax may wax. Foofu boo ca degee soxna ba ne danga koy takk, yaa ngi takk sa musiba, ndax soxna boobu danga koy bokk ak ñeneen, ndax tàmm na boobu habitude ba pare. Te it dafa fekk nag mu xam awra yépp, xam taayu awra yépp, xam gàtt bu gàtt beeg bu gudd bi. Bis boo ko takkee, am na ci boo xam ne day des ci boppam. Bu fekkee ne yow yoroo ko, dina ko wëri. Ngay fréquenter, muy quatrième chose, fréquenter jigéen joo xam ne dafa ñeme sëriñ. Takkagoo ko, mu naan la: "Sama digganteeg yow, xaaral ma dem ci sëriñ, xaaral ma xool ndax suñu biddéew ànd na, xaaral ma xool ndax soo ma takkee, xaaral ma xool." Genre jigéen boobu, sëriñ dafa xasa sax ci boppam. Bis boo ko takkee, du bàyyi sëriñ, ndax pour moom problème bu am lu ñëw fu sëriñ teg ci loxoom pour mu mën a réussir. Te boobu nag su ko defee, bu yàggee, yow ci sa bopp dina la dóom, baa mu sunguf la, baa mu reen la, dangay daal di rek dee. Cinquième, jigéen ñi nga xam ne ci baar yi lañ nekk, ñoom ñooy jaay alcool yi, ñoom ñooy servir. Jigéen ñooñ dañuy faral di am ay contact yu baax, ay góoru kilifa yoo xam dañ fay ñëw di naan. Léeg-léeg ñu leen di may weccit, ñu tàmm weccit boobu. Te it daf ci am ñoo xam ne bu ñu ñëwee dañ lay xelmeem naan sax, amaana tax na leen a jóg, waaye jigéen ñooñu ñoo leen tax a jóg, ndax jigéen ñi jaay ci baari, seen colin dafay doy waar, ndax ñoom dañuy attirer naankat yi. Ñooñu da nga ciy gis koo xam ne dina yor xaalis bu bari, da lay proposer. Boo oyofee bopp danga koy jël. Boo xasee ba jël benn yoon, jeex na, dootoo bañal kenn. Som bu ñëw, saa boo paree dangay dem servir ko rek, daal di ñëw toog wala nga ñibbi. Genre jigéen boobu, bis boo ko takkee, loxo def nga sa loxo ci safara, ndax dinga ko bokk. Endroit yi ma cité yépp nag, neewu ma ne jigéen ña fa nekk ñépp dañoo bon, loolu lañuy def, déedéet. Waaye li ci ëpp ci jigéen ñi, aha, moom la ñuy def.